Ne buntu ubbikuwaat na, buntu ubbikuwaat na, muy buntu boo xam ne bu yaatu la. Nit nag da ngay gëm sa bopp rek, boo gëmee sa bopp, gëm li ngay def, lu nekk mën na la ci dikkal. Parce que lii tey initiative bu CNG bi la woon, parce que ñoom dañu invité woon, mais ñun dañoo relever défi, parce que dafa relever défi, parce que comme CNG bi ak fi ko ay course am toll ak ay xalaatam, nekk na ci loo xam ne course yu mag moom la tombé. Kii bi nu mu tuddati?
Intégration africaine.
Intégration bi. Ba pare passé waat leen invitation, moom moo xam ne comme moo indi woon xalaat boobu, moom dootu du leen mën a bàyyi ñu produit. Loolu moo tax mu indi lu ma juróomi fas, yeb leen ci otoom, def une forte délégation, indi leen fii ci Burkina. Mais réccu wuñ ko, réccu wuñ ko, ndax ki nga xam ne tey moom itamit mooy Paco, moom itamit jiitewul sax course fii ci Sénégal, c'est un Papis Niang de Burkina. Moom itamit moom moo am initiative bi, invité ñu, ñu ñëw, moom itamit mu dalal ñu dal yoo xam ne nii maanaam foo ko takk passé na ko, indi ñu ci teraanga yoo xam ne foo ko takk passé na ko. C'est un investissement boo xam ne Papis moo ko investir woon, mais il a investi, mais il a gagné, il a gagné. Mais nag prox loolu la boo xam ne nii pour l'Afrique et pour l'avenir. Moo tax Papis moom da ko ubbi rek, mais da ko ubbi pour Sénégal, maanaam képp ku ci mën a jëriñu rek ñëw jëriñu ci, muy course hippique ak loo xam ne yëpp ñuy gravir ci biir, parce que buntu moom da nga koy ubbi rek, mais ñi dugg ci buntu bi yëpp doo xam nan dañuy toll. Loolu moo tax délégation bi yaatu.
Mais sa ginnaaw ñuy gis le président Cheikh Ahmed Tidiane Sy Bibo taxaw ak doom ndeyam Papis. Mais Papis, mais à chaque fois ñuy gis nga am ay initiative di relever ay défis aussi, di ko remporter. Tey lii mu nekkoon benn défi bu bees, nga organiser Grand Prix de la Renaissance, intégré ci biir Grand Prix de l'intégration africaine. Niger ñëw, Burkina ñëw, Mali ñëw, mais tey ñu invité la, mais ban réaction nga am par rapport ak loolu?
Waaw Cheikh na, xanaa di sant Yàlla rek, ah, di nekk la nga xamante ne lu ñu rafetlu la, parce que liggéey bi en fait moo toll foofu. Donc course dafa war a dox jëm si yeneen jéego ubbeeku. Donc comme ñun ñu bëri dañuy jàng si ñun, ndax jàpp nañ ne vraiment suñu course yi au Sénégal référence la si Afrique. Moo waral bi ñu leen invité, ñoom ñëpp ñu mobiliser wu daal di ñëw. Une première, ñëpp rafetlu ko, ñoom it ñu kontaan trop, Yàlla may leen si ndam. Donc ñu invité waat Sénégal pour ñu ñëw teewee ñoom tamit si prix de l'intégration bu ñuy dawal fii. Donc yoon lu ñu ñëw, bu ñu sañoon sax ñëpp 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 la ñuy àndal ñëw, mais bon, comme xat na, et puis bon, Sénégal aussi mi ngi am yeneen course yu mag yu fa nekk, ñu ne nañu ñëw teew de façon symbolique pour vraiment delloo leen njukkal. Mais lii nekk na la nga xamante ne daal lu ñu war a liggéey la ba buñ fiy ñëwaat ñëpp Sénégal yëpp sentir na ñoo ngi ñëw, et puis ñu ànd si ak suñu mbokk yëpp. Mais initiative la ba nga xamante ne daal lu am solo la, ndax dina ubbi buntu yu bëri, ndax bëgg nañ suñu ay fas, bëgg nañ suñu ay produits, donc war nañu échanger wante. Et puis comme ni ma ko tàmm waxee rek, war na am benn structure quand même boo xamante ne bëgg nañ ko taxawal bu am doole, buy réfléchir pour le développement du cheval en Afrique. Donc loolu yëpp ay bunt yoo xamante ne la moom dina si ubbeeku incha allah. Waaw, di ñaan rek lépp am si jàmm comme d'habitude.
Mais naka nga gisee accueil bi par rapport ak délégation bi nga xamante ni tey moom ngeen àndal?
Waaw, vraiment Pap moom dañ koy remercier, ah, ndax jël na disposition yëpp pour vraiment teeru ñu teeru bu mucc ayib, comme ñun nuñ leen ko defalee woon bu ñu ñëwee au Sénégal. Donc vraiment lépp lu ñu defoon si ñëw rek, si ñoom rek, regretté wuñu ko, gis nañ ne que jar nañ ko, parce que bi ñu ñëwee aussi vraiment teral nañ ñu comme nu mu waree la.
Mais am ngeen yaakaar jël ndam li yóbbu ko Sénégal? Parce que tey Niger bi mu ñëwee vraiment dafa gagné Grand Prix intégration bi. Tey mu ngeen dalaloon leen, tey ñoom ñu dalal leen. Est-ce que am ngeen yaakaar remporter compétition boobu?
Ah waaw, ñun nañu ñëw pour jël suñu revanche. Donc affaire yi moom lépp lu ci war pour ñu gagner rek danañ ko def de, mais suñuy ñibbi incha allah ñi nga am yaakaar dañuy yóbbu coupe bi de, dañu ñëw.
Non, mais est-ce que dina yomb? Parce que gis naa ni sa xarit Sékou Jigé nee na affaire bi mënul romb Mali di dem Sénégal, te waa Niger ñu ngi xartu, nee nañ que ni bi ñuy ñëw fas yu kii la ñu indi, donc nee nañ dañuy dóor seen bopp, affaire bi dañ koy conserver, donc du yomb.
Non Non, moom ngay du yomb moom, du yomb moom, mais daal ñun daal ñëw jël coupe bi dem daal moo ñu fi indi incha allah, waaw.